Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, dikkaat nanu ci kàttanu buur bi subhanahu wa taala ci seen émission Tektal TV ak i ñaan. Seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté di leen ko amal fii ci Tektal TV. Mbokk yi, bu leen fàtte ne jataay bële weesu maa ngi doon waxtaan ak yéen lu aju ci Fatiha ak Fallaxi ak Naasi ak li nga xamante ne mooy qul huwallahu ahad, ay njariñam. Ba tey nag dafa bari njariñ te jeexagul. Ñu ne woon nañ ci indiwaat beneen njariñ, te mooy képp koo xamante ne xëy nga, nga tari qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon, nga tari qul a'uuzu bi rabbi naasi ba mu jeex ñetti yoon, nga tari qul a'uuzu bi rabbil falaxi ba mu jeex ñetti yoon, ñu ni na la wóor ne Yàlla dana la sàmm ci bis boobu. Waaye nag Yàlla dana la musal ci li nga xamante ne mooy bët ak làmmiñ. Kon nit ki qul huwallahu lay def ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbi naasi ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaxi ñetti yoon, mu def ko ci suba gi, def ko ci ngoon gi. Su ko defee nag Yàlla da koy musal ci li nga xamante ne muy bët ak làmmiñ. Bu leen fàtte ni bët ak làmmiñ lu am la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na: al aynu xaqun wa lisaanu xaqun. Bët daal lu am la, lu dëggu la. Nit dana xool nit, wala nit dana am lu mu xool ci nit ki rekk mu daldi yàqu, fekk bëtam moo doon bët bu aay. Nit ki nag mën na ko bañ a yëg, waaye loolu lu am la. Nit ki dana tudd mbir, wala mu gis dara yéem ko, tudd ko, mu daldi yàqu. Loolu day faral di am. Moo tax nag saa su ne dinoo war di muslu ci li nga xamante ne mooy bët ak làmmiñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na: sama genn wàllu xeet ñi ngi ci suufu bàmmeel, la leen fa dugal rekk mooy cat. Am na doomu aadama yoo xamante ne xëy na mën nga bind jëme ci ñoom, du leen wàññi dara, waaye cat, heure boo leen catoo rek, dégg nga maam, ñu daldi ko gis. Yàlla nañ Yàlla musal ci cat. Kon boog ñaan gii ma joxe dana la musal ci bët, musal la ci làmmiñ, musal la ci cat, te jafewul. Saa soo xëyee rek taril bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex, nga def qul huwallahu ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbi naasi ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaxi ñetti yoon. Su ko defee Yàlla musal la ci lépp luy lore. Yàlla na nu Yàlla aar, aar mbooleem jullit. Ma leen di jox daje incha Allah ci beneen Tektal TV ak i ñaan. Ngeen àndoon ak seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté. Baye Massamba Diop nekkoon ci cabine technique bi, àndoon ci ak Petit Sow ak docteur Diaw. De passage ñuy nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Talif. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ma leen di jox daje ci beneen Tektal TV ak i ñaan.